Dikkati naa dees na joyanti réew mi mënta ñàkk. Tribune yéene kaay naan man tension joyanti réew mi ci yéen anam fi mu ne lii mooy laaj ba. Pape Malick Ndour day ma ngay jël ngëbug suuf sotti ci cerek joyanti jaba maar day taali. Yéene kaay bi dee média bi naan man riigul Pape Malick ay wax ma ne ko ay ca mu naan man ma ngay démonter régime ba maar day taali. Moom Pape Malick Ndour ma nga naan ñeent ci programme économique la ñu am ci 16 weer képp goo xam ne def nañ ko ci bopp réew mi. Lii bu dul ab manque de vision lu mu. Pape Malick nga ñaabar ñaabari jëm ci plan bu redressement économique social bi nga xam ne premier ministre annoncé na ko moom Ousmane Sonko te ñu war koo amal ci aljuma ji ca Grand Théâtre National. Lii nag Pape Malick nga naan improvisation la te tension ah dañ ko dëkkee njëkkul ñu tabax ko nag teg ko ci slogan ak i dige yoo xam ne phrase daal di xidee matalewun ci lenn. Moom mi xam-xamam màcc ci wàllub koom xamle na ni ab nguur la ñu am boo xam ne làmbaatu rek dees na dajam déet ma nga naan xam ña ngay làmbaatu daal te fi mu ne ña ngi ñu roñ-roñee jëmale ca mur ba kay mbëkku ba jëyee xaaweku ndax nag dañoo am as gouvernement goo xam ne jour pair yi nag solution la ñuy wootee, jour impair yi ñuy woote ay projet. Gouvernement goo xam ne suba gi day sàllar ñiku rafetlu agenda national bi nga xam ne day soppi joyanti te am na xaaja guddi nag mu wan la plan de redressement boo xam ne ngir joyanti la. Yee mbay mu naan bii gouvernement guy lambatu rek la gu meeb jàpp ne jàpp ne te jàppul tus guy dox te tañ tañi de xamul fu mu jëm, amul cohérence, amul programme, amul jubluwaay. Ci tënk daal ab gouvernement goo xam ni dégg teel ne damm na lay def ay affiche la dëkkee affiche moom bu la ca weesoo laalal ndox te tëri. Moussa ñaa gëm sa bopp naan kon teema laa feelu mbay ndax plan de redressement daal dee su ko woote ci conférence de presse, dañu koy incarner ci vision, maanaam cin bu naree neex daal bu baxee dafay xeeñ. Ab méthode la, ab courage de rupture la. Waaye li ñu gis ci réew mi dey yàlla baax na ndax Bougane Gueye Dany daal artu woon na te lam nu waxoon saa bu nu yeewoo daal di ci joggi te dëgg-dëgg Moussa naan fii la réew mi tollu te naan ma wax lii ba leneen ñëw ma àddu ca. Le Quotidien, Le Quotidien mel ni ku naan man ñëwal ci man ñëw ci redressement économique bi nga xam ne daal mooy waxtaan ci réew mi 30 at gannaaw bi. Am na plan bu yees goo xam ni ñaara koy amal ci réew mi gannaaw saaxolum amoon ci jamono ci état ci réew mi. Tey président Diomaye Ousmane Sonko day ñooy ñaabar ñaabar yi taxawal nag seenu stratégie boo xam ne mooy relancer koomu réewum Sénégal ci 2000 nag plan ba moom jigul woon Abdou Diouf dina ji gaayu yees yem déet laaj waa nga. L'Observateur naan man tension fi mu ne Pastef la mu def ci boppam moom moo di ab parti état boo xam ne ñu ngi koy làmb dees na ko dajam déet. En tout cas lii la ñu bëgg ci réew mi. Droit constitutionnel mayewu ko, culture politique nanguwu ko. Docteur Mamadou Bodian, chef bu laboratoire bu étude sociale bu IFAN moo ko xamle. Ma nga naan wiiri wiiri bi dee ci jaari ndaari lay mujjee waaye daal coow li mooy dafa matalewul. Walf Quotidien naan maan ak fi mbir yi tollu ak ñaar ci projet de loi yoo xam ne ñaabar ñaabaree nañ leen tàbbal géej. Moom Pastef ma nga ngem bu ba dëgër fas yéene nag jaamaar loo ak set sage yi. Direct News naan maan en tout cas jàppoo liggéey lii la Sëriñ Bass Abdou Khadre digal daal président Diomaye Ousmane Sonko. Ma nga naan bépp relation rawatina bi nga xam ni moo nekk ca combaxtal ndalu nguur gi dafa laaj ay sacrifice, dafa laaj retenue, dafa laaj constante, lii lépp nag ngir intérêt général bi. Ma nga insister de moom sang ba naan mbooloo mooy doole waaye féewaloo mayewul lenn te day tax yaakaar yi daal di yanki ku tas. Ca artuga ma ngay fàttali président Diomaye yaakaar bi Ousmane Sonko amoon ci moom ba ni ko yowa waaye di fàttali premier ministre ne ak lu mën a am dafa ànd ak ndogalu borom bi. Booba Vox Populi naan maan fi mu ne justice daal dafa am ab défi moom moo di at yii ñu jëm joyanti kaso yi ba maar day taal yi. Le Point ci naan maan en tout cas 100 boo jël kaso ya daal dina koy fees ci ëppaat ci 100 muy 200%. Moo tax nag woote réforme gi mënta nekk ci temps. Moo ne day ministre de la justice mi ngi woote nag ngir surpopulation carcérale bii ñu wàññi ko. Waxtu woowu ay dossier criminel ma ngay taxawaalu fii ci kaso bi. France daal di xideem attewun leen leeralun leen amul délai retour de parquet yi bari na réquisition yi amut grève personnel bi daanaka ñëw daal di doggal yi. L'Observateur naan maan ci wàllug yoon ñu ñëw ci coowal Abim Ñaaya ak daw gi nga xam ni moo nekk ci ginnaaw arnaque gi. Ab agent bu cadastre boo xam ne moo nekk ca boppu coow la dafa ni mayi keroog ba mu jotee kopparam. Yéene kaay bi naan maan ay parcelles yoo xam ne amut existé wul lii moo andi coow li. Ah las yéene kaay naan maan ci coowal suuf CRAFS day ma ngay naqarlu ay réforme yu tuut yoo xam ne am na te rupture daanaka amu ca. Ni ki démb daal CRAFS mer na ba mar day taali naan dige ya bari woon na waaye jëf ya moo des. Ay réforme woote nan ko waaye jëfee ko moo matalewul ci réew mi. Coowal suuf mi ngi bëgg tukkil Sénégal te buñ ca waxul cadre de réflexion bii ci wàllu suuf ne buñ ca waxul day dina doon loo xam ne dina jëmale Sénégal ci musiba boo xam ne deesul xam nag fees ko attee wala fees ko leerale.
Tension, coowal suuf si si réew mi nag faaw mu leer. Booba Tribune ngi naan maan li ci réew mi it bëgg faat Sénat, bëgg faat Conseil constitutionnel, bëgg faat OFNAC nag fees ko teg. Lan lanu def nag ba ñu bëgg gas ba mu xóot tëmbal leen ci te daanaka faatoogunu? Ndax nag du ko mu neex bokk Sénat, te it Conseil constitutionnel mi ngi def liggéey bu baax ngir état de droit am ci réew mi. OFNAC tax FMI fi mu toll nii rafet lu fas yéene génnee Sénégal ci coono gi mu nekkeeg jafe-jafe yi, rawatina tur bu xóot bi nga xam ne réew maa ngi ci. Li tax yéene kaayib des média bi di xëy di laaj où est le mal. Le Dakar waa mel ni ku naan maan lii maa la ngi ñëw de, ndax nag lu diis mi ngi am diggante Parti démocratique sénégalais ak Badara Gadiaga. Keroog ba Karim Meïssa Wade yónnee avocat am Badara Gadiaga, keroog la ñu tàmbalee nas loo xam ni diggante PDS ak doomu Bàcc Gadiaga la. Yéene kaay bi naan maan dina diis, dina rëy, te tension ma nga ca yoon wa. Le Soleil yéene kaay naan maan jaamaarloo bu amoon diggante Sénégal ak Gambie ca frontière ba, am nay waxtaan yoo xam ni xel daal na ci ne solution dina ca am. Booba l'Enquête naan maan ay libano sénégalais wiise nañ leen nag ci menace goo xam ne dañ koo def ci benn avocat bu nate new. Sud Quotidien naan maan Côte d'Ivoire yëngu na, président ba di Alassane Ouattara ñeenteel bi mandat lay yootu ca réew ma. Direct News naan maan ak lu mën a am, Fadilou Keita day daal dinay réaliser rêve boo xam ne 15 at ci ginnaaw ba tey gëj na am ci réew mi, muy projet boo xam ni CDC moo ko def, di programme club bu Bambilor. CDC livré ca 1400 ci ay parcelles. Les ko yéene kaay naan maan maa ngi ca fédération ba de, déggoo na raam diggante Madi ak Augustin Senghor, ñu fas yéene sot soto Abdoulaye Fall. Ligue Pro ba moom camp wu Madi Augustin gagné nañ ko. Ba tey Abdoulaye Fall daal confiant, naan daanaka ligue yu bëri ñoo ko contrôlé. En tout cas déggoo am na ca Angleterre ngir nag tabb genn candidat. Booba Dakar Times daal nay dikkaat ci discours roi Mohammed VI bu Maroc ci Sahara marocain ba ca fête bu trône ba, ma nga naan daal rafetlu nan dëgg-dëgg soutien international bi nga xam ne dakkul benn yoon. Libe naan maan étudiante ba nga xam ne moo doon saaga sëriñ si si réew mi, police teg na ko loxo. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.